Tubaarikàlla, macha Allah.
Waaye waay, chéri koko, si loo ne?
Ah, yaa ngi ci jàmm?
Wallaay, maa ngi si jàmm. Yow nekkal si jàmm. Lenn rek a tax ma yëg.
Yàlla na jàmm yàgg.
Lenn rek a tax ma yëg.
Ah.
Loo sentir def, defal. Loo sentir wax, waxal. Gis nga TikTok bi, boo bëggee xaar ay nit di la jéem a manipuler, di la naan fii nga war a waxee ak fee nga war a toogee, ñoom xam nga lan la ñu bëgg? Ngay dox fu ñu joxoñ seen baaraam. Bul lijjanti, magum jëmm nga. Boo bëggee xam naa fekk sénégalais rek, ñëwal ba ci TikTok bi nga toog. Ñoom bu leen arrangé baax na, bu leen arrangé wul baax na. Man moo tax lu ma sentir loolu lay def. Fii TikTok bi gis nañ fi depuis ati at lu ne, lu nit war a naqarlu duñ ko naqarlu, mais dañuy xaar yow ba rox su def wala Kaliphone ñu ñëw ubbeeku. Loo sentir wax, waxal. Loo sentir def, defal. Bul lijjanti, bul faale. Gis nga ñi la bëgg, bëgg nañ la ba pare. Lépp luñ la mënta déggal taxul ñu bàyyi la. Ñi la bañ moom, bul sonnal sa bopp. Chaque jour dañ lay déglu, mais bu ñu gisee si yow virgule, ñu ñëw jéem ko yëkkati kaw. Gis nga ñi la bëgg, encore une fois, ba di la ndamoo, di la tiitaroo, di la safoo, bu ñu déggoon say musiba ba yëmmal xiyaam, tey lañ la gën a bëgg. Man looloo ma dal. Chaque jour ay nit a ngi wax tey la ma nit ñi ma bëgg, tey lañ ma gën a bëgg. Kenn mënul tax ñooñu bàyyi ma. Mais gis nga ñii nga xamante ni dañuy bëgg kuy dab seen bànneex, man waruma loolu, yow waroo loolu. Bu la kenn tënk. Gis naa ñu lay tëkku, bul faale ku la tëkku, bul lijjanti. Gis nga nit bu mënee du tëkku. Nit bu mënee da ngay ñëw nga def, bul joxe ay délai. Boo gisee délai bi yëpp rek, parce que ñu ngi téye seen big ak feuille nar a créer lan laa war a fen, lan laa war a fen, lan laa war a fen. Barki Alxuraanul Karim, lépp lu ñu nar a waxi ji ëllëg si biir si ay live, ci ay duul lay mujj. Amul ku la xamal salaamaaleykum. Yaa ngi Allemagne, ñoom ñu ngi beneen réew. Dañoo bëgg xool nan lañ la gàqalee, ñëw duulal la sandis kaw sénégalais. Mais même bu loolu amee, bul lijjanti, bul faale, bul toppatoo. Yow xam nga sa bopp, xam nga ki nga doon. Sa doom bu bëggee, sa waa kër bëgg, l'essentiel. Ku bëggul, c'est son problème. Man noonu laay doxee de. Man léegi léegi ba mu woowee sama doom, mu ngi kontaan, sama jabar ngi kontaan nii, happiness. Keneen ku kontaanul lijjantiwuma. Loolu daal moo taxoon ma ne xaaral ma yegg sa live di la ne di du courage. Ay at yat ñu ngi acharné wu sa kaw, kenn waxut. Boo gisee pa cucu boobu nekk fa Amérique di taxaw tey naan day acharné wu sa kaw, dafa ñàkk jom. Koo xam ne yaa ngi takk jabar même pas quelques jours, nga ne da ngay nekk avocat jigéen, nga toog naan da ngay tëkku jigéen, naan jigéen bi waajalal jour sàngam. Kooku parce que mooy li ma lay wax, li nga ko bàyyi moo ko métti. Parce que boo fàttalikoo jamonoy seen mbasin ya, ba nga ko ne doo laal, ngeen xaw a am problème, mu ñëw di négocier ak yow pour dugante waat ak yow, nga aju, nga siisu, nga bàyyi ko. Loolu la tee ci xol bi ba léegi ne kii lan moo tax ma koy wax sama doom la, di wax ak moom guddeeg ba ci suba ngoon, def naa la tout pour jegewaat ko mu bañ. Tey mu ngi dem di wax ak Kaliphone. Loolooy dagg xol bi. Bu ko lijjanti, bu ko faale. Mënulaa liggéey, mënulaa listixaar. Bu mënoon laa listixaar, mu listixaar xuuram yooyu. Bu la mënoon a liggéey, mu liggéey kii génne ay xuuram yooyu. Maa ngi nii toog, mënul si man salaamaaleykum. Sëgam dem na ci man 2 ans, mënul ci man salaamaaleykum. Ñàkk jomam moo tax muy ëlbatiku si yow di la jéem a tiital. Mënul si yow salaamaaleykum. Boo tëddee nelawal ba biddanti. Mënul ñaan Yàlla lu Yàlla di nangu. Barke Alxuraanul Karim, mënul ñaan Yàlla lu sunu borom di nangu. Bu mënoon ñaan Yàlla lu borom bi di nangu, day ñaan Yàlla mu dellu Sénégal suba, borom bi tëj gémmiñu procureur. Salaamaaleykum, encore une fois, mënu ko ci yow. Barki Alxuraanul Karim, man bu dee dégg nga ma kese, boo tëddee nelawal ba biddanti. Bu dee côté mu liggéey la nga dof, mënu ko. Bu dee côté mu liggéey la nga torox, mënu ko. Bu dee côté mu liggéey, parce que yéen ay jigéen ngeen, la plupart da ngeen gaaw a tiit. Loolu moo tax mu toog di la tëkku. Moo tax ba mu la tokkoo nga xëyaat tey jël xuuram yi ajaat ko ba si kaw pour won ko ne bii du yooyu, doomu Pikin gi la. Bul lijjanti, bul faale. Kii bu ñàkkee jomam del ay audio naan Kaliphone lum la xamal Rox, wax la Kaliphone xamal, Kaliphone waxal loo xamal Rox. Yow mën nga kay, yow ñëwal def Rox loo xam ne ñëpp dañuy gis. Looy sukkandiku si ay audio. Maak Rox, li ma xam ak moom ak li ma xamal ak gàttu kenn nekku si. Mu ngi nii di ma dégg, sànq la ma mujj audio, mu ngi may dégg nii. Sois forte, continuel si li nga nekk. Ñi la bëgg bëgg la. Boo amee say publicité nga doxal, boo amee say voyage yi ngay def nga dem nga voyage yi. Sa waa tim bëgg nañ la, papa yi la bëgg bëgg nañ la, yaay yi la bëgg bëgg nañ la, doom yi la bëgg bëgg nañ la. Keneen ku la bëggul coqam, c'est tout. Man noonu laay doxee de. Man fu mu ne nii da ngay gis ay nit yu bëri di jéem a soxor, eh Kaliphone moo def lii, Kaliphone moo def lii. Fii TikTok bi lu ne nit def na ko fi, lu ne nit def na ko fi. Bu leen arrangé kay dañuy tàccu, bu leen arrangé wul ñu jooy. Un mois si ginnaaw, 2 mois si ginnaaw, yaay Maam Ndiaye Savon këll këll lañ ko gauche ak droite, aller ak retour.
Cuucu Cissé tey tegul live am ba tey di naan dafay ñaawlu loolu ak yeneen naafeq yi ñu mën ñu mel ni moom. Yéen a ngi dégg fii nag, amul benn jigéen bu gën benn jigéen. Bu benn jigéen déggee ne dañoo génnee ay ayibam, Sénégal yépp nañ ko naqar lu bon. Mais bu ñu toogee ne yaay Maam Ndiaye Savon, yaay Maam Ndiaye Savon, ba Maam Ndiaye Savon traumatisé, feebar, ñëpp di asaarne wus kanam, fii la fekk ñëpp. Loolu yàggul. Tey nag ku bokk si ñoom ay tuunam di taxawaalu ci mbedd bi, ñuy bëgg di yëg si ay live di langaamu naan Rox dafa bon, Kaliphone bu dee bon maa tey bon, bu dee loolu mooy bon maa tey bon, ma xool lu si nit mën. Man nit mënul jël sama wërsëg, nit mënumaa dóor, nit mënumaa lekk. Nit taal TikTok am nag Kaliphone, Kaliphone, Kaliphone. Loolu des années et des années et des années maa ngi koy déglu. Bu ngeen paree rek ngeen puu bi, après ngeen tëddi. Fooral bu baax a baax a baax a baax a baax, nekkal si li nga nekk. Cucu Cissé bu ko may salaamaaleykum, fu mu génne wax la benn, wax ko ñaar, nga abal ko ay bin bi nag jal-jali, mu ñëw toog lang ak yow comme moom du rus. Dama ni wutal ay fer, nga wutal ay rëq ko, nga takkal ko ko, mu ñëw jàkkaarloog yow comme moom mu ngi naan mu ngi paare la 11 ak lu kenn xamut. Wutal ko ay jal-jal yi baax rek, jox ko mu takk, ngeen waajal pelloo nag comme góor buy dem di tëkku jigéen naan jour sàngam. Loolu mooy góor bu waaye di dëgg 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 dëgg. Jigéen bu la tooñee, ñëwal nga génn nga wax si moom nga pare. Mais nga ñëw taxaw naan waajal la 11, mel ni kuy waajal gañal Sénégal coupe du monde. Xanaa booy waajal la 11 mën nga dara, dugalal Sénégalais yi ñu gagné coupe du monde bi, wala xaaral ma waajal la 11 pour développement Sénégal, wala xaaral ma waajal la 11 pour Sénégalais nekk pauvreté, jóge pauvreté, waaye xaaral ma waajal la 11 pour ñëw la ay bal. Gu wutal ko ay bin binam mu toog, nga jox ko string yi baax, joxaale ko ay nocc yu baax, joxaale ko cuuraay yu baax, comme moom ab góor jigéen la. Moom bu toogee fii naan ay Kaliphone ñëwal leeral audio audio, yow ay audio yu ñuy dégg ak ay tuun yu feeñ bu gën a métti. Waaye saa waay xoole Cuucu Cissé, yow sa bopp xam nga ni man aw ma sa jot. Yow xam nga ni say xuur taxaw nii sa xale yi di ko gis si ay lunettes verre yi foo dur nga naan ay tuun ay Kaliphone neel daanu sarab ndee. Man damaa lijjanti loolu. Man ma toog si TikTok ñaata yoon la ni toog sa bun bi baax na, sa bunaanees bi baax na, sa lëf bi baax na, sama kooy bi baax na, lu ne nit ñi di ko waxtaane. Man damaa lijjanti loolu, damaa faale loolu. Yow Cuuci Cissé, boo doon glace da ngay seey, say tuun génn premier événement, say tuun ñëwaat génn, nga téye sa kooy bi di ko bës ci ka araw boole, araw boole, araw boole, sa kooyu kawsu bi nga monté ko kawsu jàpp si suuf, xale yi TikTok bi yëpp gis ko jàkkaarloog moom, nga bëgg a génne ne yaay champion bi. Léegi yow nga ne da ngay xas ay wax audio. Yow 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 nit nga. Yow di nga fi bàyyi say tuun yi taxawaalu Google, YouTube, TikTok, Snapchat, Telegram, yow ngay wax ay waxu audio. Yow da ngay font. Loolu laa duggoon pour apporter la sama soutien. Maa ngi sa ginnaaw, maa ngi sa wet. Sois forte, bu la kenn traumatisé. Gémmiñ lañ yor, nga yor gémmiñ, kenn mënu laa coog. Man boo gisee réseaux sociaux ay at yat ma nekk si, saa yu ma bëggee génn live génn, dama jàpp kenn mënu maa coob. Fu nu waxee nga wax. Am na ñoo xam ne moom da ngay ignorer, parce que ñenn ñi buzz la ñuy wut si yow. Mooy li ma la doon wax rek, ñenn ñi da ngay ignorer, bu ñu waxee si yow bul lijjanti. Mais Cuucu Cissé moom, bu waxee si moom, jëlal sa baaraam bi nga ruq si tuunam bi, mu delluwaat mu toog place am. Jabaram bii tey gars yi di wax, bu doon ko way la, dina ko woo ne ko yow looy dàgga sant kay jigéen, mais woyut ñoo yem si say neuf. Yow nga nekk jigéen, góor taxaw fële naan da lay tëkku, naan sa rawaani du jullit ak sa rawaani chrétien la ak sa rawaani existé wul ak ay damaa gis ak gisul dara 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 dara. Gisam yépp ci koyam bi leen amul xam-xam buy gis. Barki alxuraanul karim, kii dama ko fréquenté, xam ko, gis ko. Bu toogoon ay jamono naan day def gisaaneek day seetal nit $100 ak munul gisal nit, dóorkat la. Santal Yàlla, yow Yàlla may na la say doom yoo xam ne yaa ngi leen di protéger, yaa ngi xëy di ànd ak ñoom, di dugg ci avion yi, di dem ci hôtel yi, di dem ci restaurant yi, di lekk. Doom alalu borom bi la, yaa ngi si nekk. Moom am na ñeent doom Sénégal, du génnee Wave bu mu Wave ay doomam 1 euro. Loolu rek sunu borom daf ko siy duma. Xoola fii, xoola nit day jël ragg boppam ne mooy ku baax, fekk moo gën a yées ñëpp. Nit boo amee sa doom, lijjanteetoo sa doom, faaleetoo sa doom, jabar ji nga fase woon, doom yi tee jabar yooyu tey ñoo tee doom yi. Ñenn ñi ñu ngi fële ca kër Mbay Fall, ñeneen ak ñeneen. Doom yi ngi fi, ñeent doom la am, ñeent. Sénégalais yëpp dañ yaakaar ni Cuucu Cissé amul doom. Am na ñeent jabar yi may dégg. Am na jabar bu ñu affiché woon fii, pël bi xaal pulaar la, mu ngi kër Mbay Fall, mu ngi téye ay doom yi. Cuucu Cissé 1 euro du ko yónnee, 1 euro pour ay doomam, barki alxuraan, 1 euro. Kooku bu taxawee TikTok di sol ay dolokeek ay grand bubu di ñoddi importance. Nit boo mënul dimbali sa doom, loo def zéro la.
Nawoo notre doom. Rox yaa ngi naw sa doom, Kaliphone moom kenn waxatu ko. Maa ngi naw sama doom. Loolu mooy xeex bi. Ku mën rek nawal sa doom. Aj say xuur, aj ko ba mu xomaat, nga bëgg taxaw naan da ngay tëkku ay jigéen. Tim Rox bi yépp wutal leen Cuucu Siise ay bin bin ak i daakaande ki ay jaljali day sëy la 11. Fils, maa ngi lay bàyyi ñu déggoo.
Waaw.
Kontaan naa si ñëpp.
Paaw Tukulóor bi, kontaan naa.
Yow ñoo far yow, barki yonent bi, foo jaar yoon la. Bul dégg lu ne di nga ko dégg, mais bul lijjanti. Yow man boo ma dégloo, xoola, bul lijjanti, bindal sa ginnaaw merde. Sa ginnaaw rek lañuy wax. Nit du la fekk Allemagne poñe la, nit du la wax luñ la waxutoon ci TikTok bi. Saaga rek lañ lay def, dëmm nga, jinne nga, kii nga. C'est parce que mooy ñi nga xam ne àndoog seen ay nit, ñooñu ñoo si mélangé wu. Ñi la bëgg ñoo ëpp fuuf ñi la bañ. C'est-à-dire TikTok bi, boo ko bëggee comprendre, boo àndut ak benn nit, nit yooyu ànd ak nit boobu, bu dara amee ñoo ñëpp dañuy ñëw di la sot. Loolu moo xew ci TikTok bi. Boo àndut ak benn nit, jubluwoo si moom, ñi ànd ak moom ñëpp, bu dara amee dañuy dem support kooku. Cucu Cissé nag loolu lay wër. Moom day dem di langaamu si ay nitu jàmbur, di dem di def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man du ma def collé serré ci ay nitu jàmbur. Man damay toog xeex sama xeex. Ñi xam ne bëgg nañ ma, bëgg ma. Man du ma langaamu ji si nit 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 pour supporteru nit yooyu ñëw di ma jàppale si xeex. Moom noonu lay def. Dugg leen si TikTok bi nga xool, ku mu gis ne que am na nit rek, day jéem a xaritoog yow. Ñun waruñu loolu. Ñun dañoo gëm suñu bopp, dëggal suñu bopp. Ku nuy bëgg bëggunu, ku nuy bañ bañ ñu. Ñun bu nu nit bañee, on s'en fout. Man boog, man dof bi, man bu ma nit bañee benn, maa la bañ fukk. Lu nit wax si man rek, lijjantiwu ma ko, faalewu ma ko. Loolu laa la bëgg a yëgal, di la wax encore. Heure boo sentiree live, génnal nga taal sa live. Heure boo bëggee dem sa restaurant, génnal nga dem sa restaurant. Borom xuuri xomaat yooyu mënulu la. Salaamaaleykum. La 11 bu ñëw waaye yow man tëkkuma fi yoon toog fii naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Ba mu demee un mois ñëwaat, lu mu andi? Moom tëkkuma fii ba ma génne ay kooyam, ay xuuram, mu naan maa ngi dem un mois ñëwaat. Xale bu la yabee, bu jaree dee na dee. Yéen ñëpp fii la leen fekk. Nit ñi di woote naan e waay bu def loolu, e waay Kaliphone moytul, e waay booba léegi-léegi mu def 2 at. Waaw wala déet? Waaw wala déet? Ngeen toog fii muy ñëwaat di tëkkuwaat nit, ay nit di ko naan dañ koy ragal. Mënul si yow salaamaaleykum. Yow defoo ko dara. Ki ko def dara ngi nii toog, maa génne ay xuuram. Kaay toog nii, kaay toog nii, maa ko génne. Bu dara di def dara, na jublu si man. Yow defoo ko salaamaaleykum, na jublu si man. Police bu jàppee Kaliphone garde à vue sax, mu naan gisagoo dara. Adduna bi ñaata nit lañ jàpp garde à vue? Boo doxee tuuti faqa salu sax, mu ne gisagoo dara, sama àq. Yow boo ma nee àq kay, bu Kaliphone di live tey, da ngay couper live bi en direct, wala nit ñi yeew gis lexu Kaliphone bi néewi na, wala Kaliphone amoon na démb 10 000, tey 100 francs la am. Loolu mooy nit ku mën. Duulkat la. Bu dee yàq nit, moo fi dàq yàq nit. Kii nga xamante ni mooy ñaseen boobu dëkk Sénégal, Ahmed Khalifa Niass, paala magum jëmm la. Toog na fii ci live am naa ne kooku dafa àndoon ak Baye Niass ak jënd sàngara ak ànd ak ay caga. Yéen ñëpp gis ngeen vidéo boobu. Loolu lu ko gën a yées ci kaw suuf amul. Amul lu mu fi waxul. Clara moo korte benn xale bu jigéen, moo ko rey ak duul kat la. Lu ne la fi wax. Nu mu duulaloon Clara ne moo korte benn xale bu jigéen, noonu la lay waaja di la duulal. Man mii nu ma duulaloon naan maan ay damay jaay dorog maak Doro Gueye, noonu la lay waaj a duulalee. Ñëpp xam nañ ne duulkat la. Du wax ba andi preuve, du la andil audio, du la andil vidéo. Keroog ñëpp gis nañu mu toog jékki-jékki naan way am naa photo Abi Arouna Diop ak Kaliphone audio. Ma ne ko da ngay duul kattal ndeyam génne photo. Da ngeen ko gis mu génne. Duul kat la. Bu lijjanti. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla dolli la sutura. Maa ngi lay bàyyi ñu déggoo incha Allah. Allez, merci, jaajëf yéen ñi fi nekkoon yëpp. Maa ngi ñëw ba si kanam. Allez, allez, kontaan naa.
Merci, merci. Papa na bandiraɓe salminima ko fof. Waaye yéen kii du Robel, Robel bu Sonko. Sama frère.
Rakki jàmm.
Sama frère xol, nuyu naa la, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm ju bëree bëri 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 sax. Nekk nag en forme nag.
Ah waaw, yow jàmm rek ngay am, yow sama frère nga.
Loolu moom am na te du dañ te man moom du ma bëgg tey bañ suba.
Billaay.
Ñaari nit laay topp bu weesoo Ousmane Sonko, yow ak Poupette, point.
Ak Poupette, dëgg la.
Ok, 2019 ba léegi maa ngi fi, lu fi waay def xam naa ko, Facebook laa jógee. Man nag du ma wax li fi Ahmed Khalifa Ahmed Cissé def. Man dama lay adressé parole, dama bëgg ngeen dagg ko jox ko. Man yow laay waxal yow.
Waa.
Ok, li may njëkk di wax nag, fu may commencé mooy yéen waa koñu Rox dëkk Pikine. Gis nga, man damaa jox sama adresse Ne ku am fit demal. Yéen ku ngeen xamut muy ñëw di laajte turu Rox, jàpp leen ko ñaf ndeem. Barki Serigne Touba, ku ngeen xamut muy ñëw naan kër ñoom kii, da ngeen koy jàpp ñaf ndeem. Ña bëggoon dem suñu koñ, laaj leen lu tax demuñu, laaj leen lu tax ci bopp koñ ba lañ yem. Boo amee fit yow, jëlal sa avion nga wàcc nga dugg kër jàmbur, moo gën ngay yónnee. Ku ci kuñ si yónni nag ba ñu rey sa ndey, yow la. Yéen waa Pikine, yéen laay wax. Kii seen
Non, ñun dëkkatuñ sax Pikine.
Waaw.
Kër Massar.
Waa Kër Massar ak fi ngeen mënti dëkk rek. Kër ma, très bien, voilà, Kër Massar ay foofu.
Mais ñun, Robert, ñun suñu kër dara nekku fa. Xam nga ko fa nekk sama kër ak ña waa xam naa li ngay wax. Même foofu tamit, buñ fa ñëwee tamit, wax fa dëgg Yàlla, duñ fa fekk dara. Yow te yow Robert, loolu yow bu ci wax, lii TikTok la. Eh ay waay.
Man dama koy man loolu dama ko adressé noonu rek, mais man moom laa bëgg a waxal, moom ci boppam moom.
Waaw, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Yow, man damay indi histoire bi yow nga créé tey jii, histoire bi nga créé ki ngay wax doom. Ki fi wàcc léegi-léegi mooy sa adversaire, wax na la ko, moom sa adversaire la, kookoo génnee say dambal. Yow benn adversaire nga am ci TikTok bi, waroo xuloo kenn ku dul benn nit. Boo amee fit, sama yoon nekkul si yéen ñaar, ay borom dambal ngeen. Dama ne yow keroog ba Kaliphone génnee jamb bi, yow ba nga yéegee sa live taal ko, Rox rek nga nekkoon di wax, da nga jël lépp këpp ko Rox, yaa tooñ. Da ngeen dama bëgg yéen ngeen waxante dëgg, ñun lépp la ñuy seetaan. Dama ne yow yaa tooñ, yow yaa jël lépp Rox, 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 te yow bu ñu la tegalee kaamil doo waat ci Yàlla ne Rox la. Ahmed, yow ngeen ne jàng nga, xam nga yow ak mbaam lu sëñ Touba di wax naan jàng ba mbaam mu sëf ay bërigo ndox, bëgg a naan te marul naan te sëf ay bërigo ndox, mooy yow. Yow yaa jàng ba ne ar te li nga te da nga ko sëfoo te mënoo ci tus. Nga ñàkk fayda, nekk prison. Nee naa la képp ku nekk ci Italie, Espagne, États-Unis, France, nga amoo këyit, prisonnier nga. Boo génnee ci dëkk bi doo duggaat. Génnal. Kii day tukki dem fu ko neex, nga ne da ngay menacé waat. Yow da nga man dara. Ahmed Cissé, man dama lay défier. Li may wax bu amul rek, boo taalee live ne ma rebelle li may wax amul. Sa baay laa wax, sa baay man moom laay teg. Man Facebook laa jóge comme yow. Sa baay ba mu toogee si dàtt bi, photo boobu ngay bañ, moom laay teg. Barki salaatu faati, wóor na Cheikh Abdoul Ahad, moom laay teg. Geeru gañ série bi, nga baal ma ci tur bi, moom laay indiwaat. Yéen nit ñi dañu bàyyi yéen ngeen foog ne yéen da ngeen di gis benn nit rek di ko menacer chaque jour, di tëkku nit. Yow yaay kan? Yow doo dem lijjanti ki nga ki génn say dambal nga xeex ak moom. Yow doo dem lijjanti sa jabar bi nga takk bërki démb, mënoo ko sax raay. Nga ñàkk fayda. Benn kaw kaw bu jóge ci fële na le bay ba loxo yi ngas, mu bëgg taxaw fii, fekk ñun ñi nga xam ne dañoo juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, xu naan ci ndoxu Ndakaaru, galax ndiku si, nga bëgg dox suñu maayin. Wala ñun ay ngaaka lañ nga foog ñu baal baal yëpp, guerre guerre yëpp. Yow nga jóge fii, xamoo tous, mbaamu xaraam ji nekk ci dëkk bi, tekki woo sarap ndeem. Yow chaque jour yaa ngi ci lu ngay wax, boo waxul àndaa buuri, yaa ngi wax roofalante. Waaw, doo dem def émission roofalante te bàyyi nit ñi. Chaque jour nga bëgg nekk fii imbécile bu toll ni yow di duula ko fen. Xoolal, bu fekkee ne yow waxuma la ne xam nga ñële dañoo arrêté, kenn waxuñu baal ma, yow yaay taxaw ne baal leen ma. Xoolal, le 11 dafa sori, su commencé suba, weekend lañ nekk. Boo dee góor Yàlla, tàppal sa dambal, barki salaatu fàtte, commencé suba wala tey ci guddi, man nelaw 30 minutes, jóg xotti sa job bu ndey ba nga xam ne xotti naa ko. Dof bi mooy wax ak yow. Yéen da ngeen di dof dof lu man gaaw ma dugg ci guerre de, mais góor jigéen ak jigéen, yow ngay góor nga waroon leen dajale. Yow ngay góor nga am ñaar yëpp seen numéro, kii di la wooyee papa, kële di la wooyee nijaay, nga war leen jubale. Yow ngay góor nga ngay wax lu baax ci sa jabar yi, may ko ay millions di ko bàkkoo. Tey nga génn fii di wax lii, est-ce que kii tey mérité na jabar? Yow soxna si, xoolal lu baax fi nga dugg. Sa photo nag dañ ko teel a am. Bu ñuy toj cottu ndey Ahmed Cissé, dañuy tojaale sa cottu ndey, na leer. Te yow boo génnee, sa photo ndey dina génn, sa photo baay dina génn. Ahmed Cissé, na neex. Yaa ngi si nag si ñetti fase. Man ci wax laay doo ko wedd. Yaa ngi si ñetti fase bii, pare baara ko. Fii lañ koy, fii ngay fase sëy bi, doo si yow doo ko consommé. Yow yaay takk te doo consommé, ndax dinañ fi teg ndeyam di teppi lëfal ndeyam, jël yaayam, xamuñu lu muy liggéey, dinañ cocco. Xaaral, bàyyi naa woon saaga, mais nañ demaat. Maa ngi jégalu ci saaga yi, sister.
Laay mon frère.
Loolu dong laa la doon wax, loolu kese laa lay avertissement la nag. Waa kay, du dara. Yow réew leen sax, maa moom xaraam yi tekkiwu leen sar.
Merci beaucoup Robert, sama frère, jërëjëf. Tubaarikàlla, macha Allah. Man sax Yàlla dafa def ne man moom ay tëkku yi, man moom duma ko tiit, wax dëgg Yàlla, ndax fii ku ñu tëkku nga ragal, dafa fekk yow Man nee naa leen man duma nit, comme ni ma leen ko waxee rek, man mbindeef mënul ci man ñaar dërëm. Duma leen détaillé nag lan moo tax, mais billaahi wallaahi wal kitaabi, bu fekkee nit mën na maa tiitloo, Yàlla bu ma fanaan. Man duma tiit yooyu noonu, parce que man bi ma nekkee Europe yàgg na, di diwuma, takkuma dara. Xoolal riir bi ma am si TikTok bi. Man fii, man ñaata coow laa fi am? Man dama fee am coow bu nekk. En tout cas xam naa ne dinaa wàññi ay wax, parce que dafa mel ni Yàlla bu ma xawee wàññi tuuti toog noppi, ah, dafa mel ni Yàlla ci noonu gën a gaaw. Moo tax léegi roog su niveau damay jël di jàngat, di toog di seetaan, ndax dafa mel ni Yàlla bu may wax daal day mel ni du ma yéex a fajal, mais dafa mel ni bu ma toogee rek seetaan, ah, dina gaaw fajal ma. Man TikTok bi ambiance rek moom moo ma fi indi woon, mais wax dëgg Yàlla ak yonent bi, damay dem sax ba dama naan est-ce que sax nag jarati na ko, mais du ma reculer, parce que du ma reculer, parce que man defuma dara ci TikTok bi. Kafree li ma fiy def, am na ñoo xam ne ñu ngi def lu ko gën a pur. Gis nit ki nag bañ ko, Yàlla moom moo koy def, mënoo ci dara. Fii chaque jour ma def fi lu baax, mais chaque jour sama ayu bi bon rek moom la ñuy jël di teg. Ket naa fi 12 millions jox ko ñi cancer, mais loolu doo dégg sax ku toog sax ne la est-ce que Rox déedéet. Lu baax loolu yëpp dañ ci dëgg seen tànk. Su ma defee lu baax ñu dëgg ci seen tànk. Faay bu ndaw bu amee ñu ne Rox la. Lu xew il faut que ñu lëmbaaje ma ci. Lu xew ñu ne il faut ñu lëmbaaje ma ci. TikTok bi, bi ma fi duggee ba tey maa ngi doog a am lu ma naqari keroog, te ki ma ko teg moom mooy Pa Jaw. Yéen a ngi fàttaliku jour bi mu toogee naan ku sa yaay dee. Man xoola ñeneen ñi ma joteel sax waxuñu ma loolu. Moom li ma wax, ñeneen ñi ma joteel sax déggew ma loolu ci seen gémmiñ. Est-ce que yaa ngi dégg? Maa ngi dégg mu naan moom kontaan na te ba tey arrêté wul. Munumaa arrêté de, parce que dafa am haine bu ma am ci yow. Moo tax ba tey sama xol seddagul, ak lu mënti amee sama xol seddagul, parce que dangaa wax wax ju rëy joo xam ne yow waru woon a jóge ci yow, parce que yow man jiwuma la loolu. Man je savais pas que tu es très méchante. Billaahi wallaahi, xaw ma woon ne Pa Jaw dafa soxor. Yow koo xam ne da nga doon ñëw laay fam ngay am sa wërsëg, te man tooñu ma la. Yaa doon ñëw fii, jaay nga fi cheveux 1000 euros, cheveux 500 euros, di jël sa wërsëg, ma def la ni sama bopp. Te li ci gën a neex mooy tooñu ma la. Yow yaa ñëw, yaa yónnee samay audio, yaa ma tooñ. Nga bëgg a jubóog man, bëgguma juboo ak yow. Mais yaa ngi fàttaliku jeudi bi nga toogee di wax naan man sama yaay mu ngi dund, waaye sa yaay bu deewee nag te mënoo dem ci tombam, lu ma ci mën? Sa yaay bu deewee, wax boobu noonu dafa ñaaw, parce que imaginer woo que ne xamoo lan moo nekk. Non, non, bu leen ma wax bul wax sa faiblesse. Loolu noonu nekkul sama faiblesse, déedéet. Bu leen ma bind loolu, bu leen ma bind loolu. Nit kese laa, nit dong laa. TikTok bi mënatuñ ma fee teg loo xam ne kenn tegu ma fi, mais kii elle est très méchante, elle est très méchante. Kii waxuma la lëfam sax, waaye lu dul lëfam bu génnoon sax ci moom, sama yoon newu ci, duma ko yërëm, duma ko soutenir, parce que elle est très méchante, cette fille là. Ndax xam nga lan moo tax mu soxor? Bi mu waxee ne man sama yaay ngi di dund, heure bu jullee ñaanal ma, mu ngi nii togg di ma waaj a jox ma lekk, waaye sa yaay bu deewee te mënoo toog ci ay bam am ay sëgam ñaanal ko, lu ma ci mën? Wax boobu dafa ñaaw, parce que Yàlla bi yóbbu sama waajur bàyyiwu fi sa waajur. Sa yaay defalul Yàlla loo xamante ne bàyyi na ko fa yóbbu sama waajur. Loolu noonu dafa ñaaw. Musuma am lu ma naqaree noonu wax boobu. Ba pare bu doon sax dafa jóge ci ñi nga xamante ne damaa jote ak ñoom, ñu ne waa, mais moom jiwuma ko loolu, te man jotewuma ak moom ba mu tax mu def wax wax bu méchanceté boobu noonu ak ton bi mu ko waxee. Yow boo gëstoo nga gis sa yaay, santal Yàlla, parce que yaay dafa neex ci xol. Ku sañoon ku gestu gis sa yaay. Tey ñun ñi nga xamante ne sunu waajur yi dañoo génn àdduna, wax boobu noonu dafa ñaaw. Moo tax lii bu la dalul woon leneen sax dina la dal, parce que loolu nit du ko wax. Man sama yaay ngi nii di dund, mel ni yow da ngay ñaawal ki yaayam génn àdduna. Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw trop. Wax boobu bu ma la waxee choqué wu ma, damay fen. Wax bu ma choqué ngi noonu. Sama yaay mu ngi dund, ki.
Ki yaayam dee, danga koy ñaawal di ko kokkali ndax yaayam dee na. Man lu ma bon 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 bon, seet ko ci keneen ak keneen ak keneen koo xam ne yaayam génn na àdduna, mais wax boobu dafa ñaaw. Yow boo amee sa yaay muy dund, profitowal ci sa yaay, ndax yaay ci boppam. Bu leen ma woo, nit kese laa, nit dong laa, te dama yor xol, fayuma. Sàmba bu ma woo nit. Ta Sàmba, bu leen ma woo téléphone, ku ma ci woo ma bloqué la. Arrêté leen seen appel yi. Lan moo tax ngeen may woo? Mais nit ki, est-ce que war naa mën a toog ki yaay? Barke Seydina Mohamed, ku ma ci woowaat ma bloqué la, damay dugg sama WhatsApp bloqué la. Bu leen ma woo da
Waa nen.
Bu leen ma woo, bu leen ma woo, damay wax li ma naqari. Bu ma kenn woo téléphone ak sama bakkan donc ku ma ci woo dama lay bloqué. Bu leen ma woo.
Waa
Parce que wax boobu dafa ñaaw. Man sama yaay mu ngi dund, yow sa yaay dee na.